Mbokk mi nee na féminisme, est-ce que daa xaraam si lislaam? Féministe, waxuma la xaraam sax, mais ku gëm xalaatu féministe di ko doxee, kooku di jullit. Féministe gëm ko, seeni principe ak seeni doxalin, kéefër la. Ku ko gëm doo jullit, ndax féministe dafa ne lu ko tax a jóg du dara lu dul weddi Alquran, weddi sunna. La Yàlla wax ci Alquran, mu jël ko seppi sànni, indi seeni xalaat. Féminisme benn branche la ci franc-maçonnerie. Franc-maçonnerie bu nekkoon garab, ay branche la am. Féminisme ci la bokk, shuyuiya, démocratie, yeneen ak yeneen. Féminisme nag benn branche la ci franc-maçonnerie. Lu ko tax a jóg mooy àq yi nga xam ne, wala atte yi nga xam ne islaam moom la jagleel jigéen, atte yooyu yépp mu daal di koy weddi, daal di koy dàq, jaaree ko ci àqu jigéen. Alquran dafa ne: wa laysa zakaru kal untha, góor ak jigéen duñu benn. Féminisme ñëw ne la déedéet, Alquran la mu wax du dëgg, góor ak jigéen benn lañ. Alquran dafa ne li zakari mislu xadil unsayayn ci miiras, góor bu amee ñaar, jigéen benn. Alquran nee na la déedéet. Féminisme bokk nee na la déedéet, la Alquran wax du dëgg, góor ak jigéen ñooy tolloo. Est-ce que comprendre? Te Alquran lépp lu mu wax, boo demee boo xool da nga xam ne xel da koo nangu, logique da koo nangu. Alquran bu ne góor day am ñaar, jigéen benn. Tey yaag sa frère ak sœur bu ñuy miiras, góor am ñaar, jigéen am benn. Pourtant góor ñaaram yooyu day dem liggéey ci joxaat sœuram, te pourtant du laaj sœuram lu mu yor. Góor bu nite bu am xel, est-ce que dina am di bàyyi sœuram? Léegi góor ñaar yooyu muy am, bu ci liggéeyee day joxaat sëram, te sëram la mu yor moom ku góor ki du ko laaj. Est-ce que comprendre nga? Féminisme, Yàlla dafa ne góor na takk benn, ñaar, ñett ba ñeent. Féminisme ñëw ne la déedéet, la Alxuraan wax du dëgg, ci benn nga war a yem, nga war a yem. Maanaam Alxuraan may na la ko, moom nee na la loolu nag waroo ko def. Comme benn secte la boo xam ne dañ ko teg pour xeex l'islam, jaarale ko ci àqu jigéen. Te lu ci gën a garaaw ci féminisme, ñoom àgg nañ, xam nga ñoom des fois dañuy tuumaal l'islam ni l'islam respecté wul àqu doomu aadama. Te pourtant ñoom boo xool ba ci biir, contraire bi ñoom ñoo koy def. Xam nga féminisme la mooy seen temps yi lan la ñuy, ban kii la ñu génnee nañ jigéen moom moom jëmmam. Maanaam jigéen bu fekkente ni dafa ëmb, am na droit avorter, maanaam rey bakkan, maanaam dañuy woote ci rey bakkan. Loolu mooy qatlu nafs bi xeyri xaq. Moo tax ñu bari ci ñoom dangay gis ni day ëmb ne non, non, ëmb bi man bëgguma ko téye, sa borom kër mënu ci dara, ñu avorté. Ñu ne comme moom àqam la, ñu ne moom yaramam la, maanaam àqam la, am na droit avorté. Waaye léegi ana àqu ki nga ëmb moom? Léegi seen àq yelleef bi ngeen di woote, àq bi yelleef ci doomu aadama anamu? Léeg-léeg nag féministes yi, léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day musóoru, genre penn mbow yi. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day muuru. Mooy genre femme boobu génn temps yi, parce que démb laa ko gis, damaa def vidéo pare doo ko gis. Mooy femme boobu sant Mbàkke. Waaye su ma ko teeloon gis naa ko si ñambaasaale démb. Léeg-léeg sax ba ci yenn mbokk ahlu sunna yi, xaw ma ahlu sunna lañ, ahlu sunna yu comprendre ñu lañ, xaw ma lu ñu doon, wax nga internet moom daa bëri ay waa dox dajala rek. Léeg-léeg di wax seeni xalaat, ah, foo leen dégg ñu naan waaw togg ak yekk ak bokkul ci kii beeg, di wax ay wax yu kenn xamul. Waaw, comme féminisme waxuma la xaram, mais kéefër la. Du ko tax a jóg mooy weddi diine l'islam carrément. Waaw, lu Yàlla wax ci Alxuraan ci jigéen, diggante ñaari woy dencante, loolu yëpp la ñuy ñëw weddil na loolu yëpp teg ko fële. Waaw, comme ay caaxaan la rek. Allahu alam.